Ay waay Abdoulaye Thiaw baale na Abdoulaye Thiaw baale na sunu baay. Ku sopp Seydina Limaamu Laay yéen ñëpp da ngeen di naan
Lay wéyal borom Njaasaan, ku sopp Baay Sidi Abdallah, Baay Sidi Muxtar, Baay Sidi Aale, ana soppay borom Njaasaan. Alaaji Jibi Juuf na xam nga kan mooy Baay bu. Kilifa gi may dugg si Alaaji Cheikh
Mooy fi nga dëkk di Ndiassane, lan nga yëg ci bis bi?
Waaw, maa ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di kontaan ci ñëpp, di nuyu samay ñaari waajur, nuyu sama yaay, di nuyu sama pap, di leen sant bu baax parce que lii yëpp ñoom la, seen liggéey la. Laxaat nag mënu ma wax ci moom, su may wax ci moom du jeex. Avant jëkkër sama xarit la, sama xarit la, sama xarit la, sama xarit la, foofu laa mën a yem.
Sa càmmiñ la woon daal.
Sama càmmiñ la ba Yàlla def li muy def. Donc maa ngi koy ñaanal Yàlla gudd fan ak wér, li mu mën ren Yàlla na mën lu ko raw déwén. Te daaw nii lañ ko defee woon, ren mu ñëw triplé ko, donc déwén Yàlla na yokk ci barki borom guddi gi. Kontaan naa ci yéen trop, macha Allah.
Te dégg naa yemul fii, waaye nag yaa ngi si biti.
Te pareeguñu, nañ dem ba ci kanam, lépp a ngi fi, fii daal dara jeexul.
Kon yow jeex ci kanam la waxaat.
C'est la fête, mi ngi nii ci kanam, pareeguñu, ñoo ngi ñëw.
Kontaan ci yow. Nga taxaw ak sa jëkkër, ma bàyyi ko mu sànni ci ñaari kàddu.
Waaw, comme ni ma la ko waxee ci kaw rek, ci soxna Fatou matuma ci moom seere. Soxna soo xam ne nii la bi ko laat di bëgg, man mii la ci jëkk a waxal. Bi nu àndee ñëw sama kër ñu waxtaan ci, dama ko ne jigéen a ngi, jàmbaar a ngi, te kere laa ko jëkk a xam. Muy soxna su am jom, soxna su bëgg ngóora, soxna suy jàmbaar. Te nit nag bu bëggee ngóora rek jàmbaar la. Kon nun dañ koy ñaanal, nun ñi di ay jëkkëram, Yàlla bàyyi ko ci suñu kanam, yàggal ko bala ñoo taxaw weer wi déwén, Yàlla may ko takk ndeer ak noonu ci barke Seydina Mohamed, ci barke borom màggal gi. Kontaan nañ ci moom trop, sant nañ ko bu baax, gërëm nañ ko bu baax. Jërë ngeen jëf. Abdoulaye aar bi daawit defal na ko, moom nii la mel. Nitu gañaar la, bu sañoon lu mu dugg bu koy def day am ndam. Muy nit ku baax, te Lahat ma ci moom seere, comme na ma la ko waxee ci kaw rek. Nit ku baax la, nitu personnalité, homme de valeur la. Nit la koo xam ne nii dafa mën nitam, ku mu àndat jàmm la yeneen. Man mii ginnaaw Yàlla bu ma duggee ci làmb moo tax. Day toog ba ci yàgg du ma ko fekkee, du ma ko yëg. Woo leer na Lamine mi mat na ci seere, mu woo ma ne ma taxawalal la naa la combat, ñëwal taxaw def signature contrat, sama 100 francs du ci dem. Kooku kon xam nga ne mënuma ci moom seere. Nit ku baax la, dañ koy ñaanal ci Yàlla rek, Yàlla yàggal ko ci suñu kanam, yokk xéewalam, defal ko suturaam ci biir njabootam. Kontaan naa ci yow, jërëjëf.
Maa ngi lay ziar. Loo xam ci Laat Ndiaye?
Kontaan rek, di ko ñaanal Yàlla may ko wér ak gudd fan. Luñ ko yeex a xam rek la ñuy jooy, loolu rek lañ ci mën a wax. Sant nañ ko, gërëm nañ ko, di sant suñu ñaari waajur, di leen ñaanal, di ñaanal ñi fi teew ñëpp. Kontaan nañ seen bu baax a baax. Mënuma wax, sama xol moo sedd. Man maa ngi nii, madame Diouf.
Madame Diouf, noo gisee xar yi?
Xar yi macha Allah, lii daaw la ko commencé, du c'est la première fois mu def lii. Lii miin nañ ko si moom. Ñu ngi koy ñaanal rek, lépp lu mu ci def rek Yàlla na ko borom bis bi fulal, mu nekk lu baree bari ci moom, la lafal leen cat daal, moom sama grande sœur.
Kontaan ci yow.
Kontaan naa.
Lamine, topp leen ma ñu dem ci kii wàjj xar yi. Abdoulaye, may ma tuuti. Champion, maa ngi lay ziar.
Waaw, delloo ziar bu wér waay.
Mu mel ni que lii ngay def nii la bëgg nga décortiquer ma ko. Lii di dibi la wala mis wi la wala wàjj la wala lakk la wala lu mu doon?
Waaw, mis wi la, dibi la. Comme mis wi la lañ ko defee. Xam nga lakk dafa am comme dagg lakk, waaye bii mis wi la. Bii moom waaw mis wi la. Day tourné rek, bii moom mooy loolu moom, wax dëgg Yàlla.
Yow lan mooy sa secret ba Abdou Lahad Ndiaye daaneel macha Allah xar yu bari yii yëpp kaar tubaarkalla macha Allah, taamu la indi la fii ci Ndiassane pour nga wàjjal ñi nga xam ñooy gan ñi? Lan mooy secret bi?
Waaw, non, Abdou Lahad moom Sama grand la, sama papa la, sama kilifa la, sama lépp la. Man ak moom du tey, démb la woon. Moom moo ñu yar ba ñu toll nii, te moo ñu yóbbu tamit fu bëri, moo ñu yóbbu foo xam ne ni mooy loolu. Moom mu njëkk a yóbbu Sekk Ca pour ma lakk yàpp. Kon xam nga ni kooku moom wax dëgg Yàlla amuñu fayam. Waaw, sama wóor la, sama papa la, sama lépp la, parce que yóbbu na ma fu ne te defal na ma tamit lu ne. May ànd ak moom di liggéey, mu ma mu may teg si yoon naa man nii ak nii. Kon xam nga ni kooku bëggal na ma lu baax. Waaw, kontaan naa.
Kii nag ngay gis muy wis wisal moom tuddee na Abdou Lahad Ndiaye doom, waaye bàyyile na ko doom. Xam naa ko Alaaji. Kii mook Abdou Lahad Ndiaye dimanche lan ak samedi ay nelaw rek dox seen diggante. Alaaji, ma bàyyi la nga nuyoo mbokk internet yi.
Waaw, maa ngi nuyu ñëpp, di siyaar ñëpp, di la nuyu yow tamit, di nuyu sa caméraman bu baax bi, grand bu baax la, grand bu am yite la ci nit. Xalil, maa ngi koy nuyu bu baax, di ko siyaar, di nuyu mbokku taalibe yi fi ñëw yëpp, di jiital ci nuyoo bi nag, wax dëgg neex Yàlla, Abdou Lahad Ndiaye mi nga xam ne moom moo ñu fi andi, moo waral mbawoor bi. Abdou Lahad, ku mu woo da ngay dem, parce que nit ku baax la. Boo amee sa bis moo ci gën, moo fay njëkk, moo fay mujj. Nit ku baax la, nekk suñu wóor la rek depuis ñu nekk xale ba léegi ñooy ànd. Nitu démbam du ko booleeg nitu tayam. Wax dëgg neex Yàlla, nit ku baax la, nit ku am ñaanu waajur la, nit koo xamante ne day jàppale ay doomu aadama, nit ku baax la, wax dëgg neex Yàlla.
Waaye li ngay wis wisal nii lu mu doon moom?
Waaw, lii de moom gis nga marinade la, laaj jinjeer, yaa ma gën a xam. Ñu boole koog diwlin bi, gis nga nii lañ koy def. Ah, abu sigil tuuti ma wan ko, gis nga lii mooy safal affaire yi, yaa ngi dégg, mooy safal michu bi. Mais nag wax dëgg neex Yàlla, lii yëpp Abdou Lahad Ndiaye moo ko waral ak suñu soxna su baax si nga xamante ne nii, wax dëgg neex Yàlla, moo ñëw fii nekk fii ci Ndiassane, ñu fekk ko.
Ñu dem. Salaamaaleykum suñu mbokk internet yi seetaan seen poste bu mag boobule di Lutte TV ak gastonproduction.com, waaye di seetaan fi nga xam ba léegi mooy Poste Afrique. Tey ñu nekkaat ci ëtt boo xam ni macha Allah mooy ëttu Mame Bou, fekk fi nag ndaanaan boo xam ni jàmbaar la ci fan ci kër maam Cheikhul Khadim Ahmadou borom jàmm ñi, moom maam Sëñ Tuubaa. Mooy kan? Serigne Saliou Samb mi nga xam ni macha Allah fu mu téye lii ma téye muy micro, sa xel dina dem ci Rasul laay, waaye sa xel dina dem ci mbindum mag ñi, rawatina nag mbindum Xaadim Rasul mi nga xam te si moom wax na ko ni sama xasida yi mooy sama karaama. Tey nag mu ñëw ci kër Abdou Lahad Ndiaye, rawatina ci Ndiassane, ñu bàyyi ko mu nuyoog mbokk internet yi, nuyoo waa aduna waaye nuyoo waa Sénégal. Sang bu tedd bi Samb, maa ngi lay ziar.
Yal na nu Yàlla boole yool bi. Ñoo ngi sant Yàlla di julli ci Sayyiduna Muhammad, di feddali sunu kóoluteef ci Seyxul Xaddim, di leen ziyaara bu baax yéen organes yi nga xam ne yéen a ñu dékk micro yi, waaye di ziyaara bokki taalibe yi ñu fi dajal yëpp, di ñaan Yàlla sa borom ci kattanam ak yërmandeem mu kattanal nu ba nu fekke déwén. Di ziyaara mboolem mbokk yi teew ci Njaasaan yëpp. Jërëjëf.
Mu mel ni que dañ la gis tey fii ci Ndiassane, rawatina kër Abdou Lahad Ndiaye. Ma bëggoon a xam lan mooy tànki sëñ Saliou Samb ci biir Ndiassane ak digganteem ak Cheikh Abdou Lahad Ndiaye.
Waa, jërëjëf. Tànk yi moom mooy wuy si Cheikh Abdou Lahad rek, waaye mu sababoo ci Modou Dieye Sène mii ñu gën koo xam ci Dieye mu Serigne Saliou, muy sama wëlëre, di suma xarit, di kenn ci man. Su may nuyoo léegi nit danaan ko kii mooy man maay moom, man it may xam le ni mooy man maay moom. Koo xam ne nag yaay moom mooy yow, ku ko am amaale na la ci. Te digganteem ak sëñ Abdou Lahad Ndiaye umpul kenn ci Sénégal. Sénégal gépp xam nañu diggante Dieye Sène ak sëñ Abdou Lahad Ndiaye. Bi ko sëñ Abdou Lahad amee rek la ma amaale. Waaw, ñuy ay taalibe yi borom Tuubaa nag, ñun ñëpp jàppante sëriñ bi, ndax suñu ànd sëriñ bi rek ko lal. Ñu jàppante sëriñ bi, looloo nu boole rek sëñ Abdou Lahad, waaye ci moom ñii la jaar. Muy nit ku baax, ku yiw, koo xam ne ku mu am keneen ku mu am dina fexe ngeen jokkaloo. Noonu la ko Yàlla bindee. Looloo sabab suñu digganteeg sëñ Abdou Lahad. Sëñ Abdou Lahad nag ñëw fii fekk si ko fi, lu war la ci ñun, ndax aw askan ku ca am soxna ca nga bokk, aw askan kuñ ca tudde doom ca nga bokk. Te fii nu ko fekk si dafay am soxna, soxna soosu kon bokk ci sunu njaboot. Kon bu bis bii amee di bis boo xam ni ku ko dégg ak foo ko déggee da nga cee war a ñëw.
Boo ci mënta ñëw nga toog fa nga toog di ko màggal. Ndax ni nu ko tuddee muy bisub ngénte, mais kan la ñuy ngénte? Nan bàyyi xel ci kan la ñuy ngénte. Léegi loolu mooy question bi. Waaw. Waaw.
Kan la ñuy ngénte?
Waaw, léegi nit ñun doomu aadama lañ. Bi ñu Yàlla bindee ba pare dafa wax ni wala xadd karam naa bani aadama, damaa teral doomu aadama. Kan moo tax Yàlla teral doomu aadama?
Delloo naa la laaj.
Waaw, Sayyiduna Muhammad. Léegi lii ñu tudde ko bis bi mu gane woon jamono di guddi 12 ci rabiul awal. Bis bi dellu si, Cheikh bu Muhammad tànn ko moog waa këram di ko màggal. Foo mën a ne ci àdduna bi da nga koo war a màggal. Weer wi yëpp lañu war di màggal. Cheikh Amadou Bamba sunu yaakaar moom altine ji la daa màggal, altine jot da daan gàmmu, joxoon ci ndigal Cheikh Ibra Faty. Ba tey jii altine ju jot Darul Muxti dañuy gàmmu. Waaw, altine ji rek. Waaw, altine ju jot Darul Muxti day gàmmu. Sëñ bee ko tàmbali sant ko Ceerno. Kon bu bis bi mu ganee jamono ñëwee mu delsi, Cheikh bu tànn ko dib sëtam di ko def, jullit yépp war na noo yëg ni am na. Ndax waxuma jullit yi, waaye nit ñëpp dañoo war a yëg ni am na. Léeg-léeg ma dégg sax ñuy wax ni gàmm bidaa la, waaye gàmm bu dee bidaa ci kan lañ ko toppandoowe? Yàlla de moom moo fexe ba ki ñuy wax Abu Lahab yar dootu ko dar, kenn dootu ko mbugal bu altine, te dinañ ko bënnal ci baaraamam yi muy naan meew mu sedd.
Ngir lan?
Ngir juddub Sayyiduna Muhammad la jaamam bu tudd Suwaybatu, yonent bi nampalkat yi dawee ñëw bi mu ganee jamono, nampalkat bu ko jox ween daagaantu, waaye jaamub Abu Lahab ba Suwaybatu bi mu joxee njool Màkka ween mu nangu, ci la Abu Lahab bégee ba goreel ko. Goreel googa mu ko goreeloon moo waral fu altine jote kenn dootu ko mbugal. Te ñun ñëpp dégg nañu suñ lu sa ëlluwa gàtt gàtt nga dégg tabbat yadaa abi lahabin. Yàlla tëkku Abu Lahab, nga xam ne moom ci mbugal la sax, waaye altine kenn du ko def dara. Altine ci lu sedd lay nekk. Altine ju jot mu noyyi. Li tax altine ju jot mu noyyi moom Abu Lahab noyyi dundu jàmm mooy jaamam ba mu goreeloon te yonent bi tax ca bisu gën a jamono yonent bi. Waa léegi loolu nan lañ ko mën a tuddee nu dul Yàlla màggale loolu juddub yonent bi, wala déet? Baye Moussa Ka ca barsanam ba dafa wax ni Suwaybatun mës na koo nàmpal Abu Lahabin, goreel ko ngir lam ko nàmpal biir na Yàllaahu. Daan ni Abu Lahab buur Yàlla may na ko taxfiifal azabi gadan ci jëpp altine ngir njool Makka Yàllaahu.
Muy final.
Waaw, altine jum mën a doon mbugal mi wàññi ko. Ci jëpp altine la Baye Moussa Ka wax. Waaw, ngir njool Makka. Kon de Yàlla xanaa njool Makka tax mu def loolu. Kon Yàlla màggal na juddu bi. Moom mi nga xam ne moo ci gane woon jamono da daa woor altine yëpp. Biñ ko laajee lu tax daf ni mooy sama bis ci laa gën a jamono. Kon moom doon na màggal juddu bi, yonent bi ci boppam doon na màggal juddu bi. Kon kay ku ko màggalaat xanaa ci ginnaaw ñaari màggal yee nga ko màggal. Waaw, léeg-léeg na nga dégg koo xam ni moom wax ni gàmm bi daal ak waaw ñii xew ci réew mi rek mooy ñi xew ci réew mi léegi rek di wax gàmm bi daal ak nangam nangam, waaye bi daal la boo xam ni daal xam naa ni waaw déet lu Yàlla màggal yonent bi ci boppam màggal ko, ku ko màggalaat ci seen ginnaaw nga ko màggal rek.
Mu nekk lu am solo, waaye ku ni macha Allah gàmm sa xel dem ci rasulullah, yaa ngi koy waxtaane, waaye kenn du tudd rasulullah te doo tudd xaadimu rasul. Lan la sëñ Bamba wax ci gàmm?
Waaw, suñ mag bi moom xam nga léppam sayyiduna Muhammad la. Ni mu bëggee yonent bi musuñoo gis ku ko ko bëggee. Loo wax nag man nga ko war nga ko mën a layal. Sëñ Tuubaa daf ni
Amat nasihatu kullal bariyaati wa huwa almalaasu lasi laasal kiraamu bihi lama daraw annahu muski shikaayaati walam yakun min raisin xaasa martabatin ila wamata bihi waxtan bi nawxaati ajdaaduhu fudalat mataw bihi waxaw bihi min Allahi fawsan bil ijabaat.
Loolu kii koy toj sëñ Saliou Samb.
Moo ngi ko wax ca Jalibatuma Siyaat. Ca Jalibatuma Siyaat xasida boobu rek wax na ci yonent bi loo xam ni doy na sëkk nu xam ni yonent bi mooy lépp. Dafa wax ni Ci xasida googu la wax ne bu Yàlla jéggalee Aadama sax, xasida gi sëñ bi doon wax, bu Yàlla jéggalee Aadama ca lam ko ne woon bul ko jege yàgg sa soxna mu laal ko sax, c'est grâce à lui. Sallallahu alayhi wa sallam. Bi jaahihi faaza bil ghufrani adamu min bahdin hibatin min anhaarin wa jannati. Naja bihi laahu noohan kon. Wa jaahu ka fa yanqubal baliya. Nee na bu noohun muccee ca gaal ga, tuufaan ma, mook ña mu àndaloon, adduna bi tukki, ñoom rek ñu des fi di 80 et quelques personnes, tàmbaliwaat adduna à zéro. C'est grâce à Sayyiduna Muhammad. Waaw, nee na bu fekkee Yusufa génn na ci kaso ba, dem doon wasiiru dëkk ba, maanaam jóge kaso dem palais doon wasiiru réew ma, c'est grâce à Sayyiduna Muhammad. Waaw, wa saahibu nooni mooy Yunusa. Waaw, bu ko jën woo wannee def ak moom 40 jours profondeur. Sëñ Tuubaa nee na yawma Asura la ko Yàlla digal mu dem gëx ko ca tefes ga. Mu dem gëx ko ca tefes ga, yaram wa soppiku. Yàlla yebal Jibril mu saxal garab, garab ga upp ko, yaram wa dellu nam meloon. Sëñ Tuubaa nee na du Yunusa, darajay Sayyiduna Muhammad la. Kon li nga ma doon laaj, waaw, li nga ma doon laaj, sëñ bi résumé na ma ko. Waaw, résumé na ma ko. Dama laa wax sànq nag loo xam ni faaw ñu layal ko, mooy bëggam Sayyiduna Muhammad. Kenn fekk ko ci. Moom Seyxul Xadim dafa wax ni mahat mahabbatiyal muxtaar sayidina hubbil maganiya wal ahlina wal walada dammi wa ahli wa awlaadin fi dawlahu abdan qadiman lahu muz kaana li sanada. Xam nga ku yegg ci mahat effacé na mahabbatiyal muxtaar, bëgg gi ma bëgg Sayyiduna Muhammad mi Yàlla tànn, Sayyiduna di sunu sang, bëgg gi ma ko bëgg far na hubbil maganiya wal ahlina wal walada. Bëggatuma richesse, bëgguma ñi bokk ci man, bëgguma samay doom. Sama bëgg Rasulullaay moo far loolu. Ndax dégg gu ngeen ko yegg foofu? Dammi sama deret, wa ahli ak sama ñooñ, wa awlaadi ak samay doom, fi daaw lahu jote naa ko Sayyiduna Muhammad ci bëgg. Moom waaw, yonent bi rek la bëgg. Sëñ Tuubaa yonent bi rek la bëgg. Bëgg yonent bi yeggoon na ci nit romb di jaayi weñ tudd rasul mu woo ko fay ko. Waaw, baatu rasul bi mu wax mu woo ko fay ko, te soxlawuli weñ, xamul lu muy jariñ. Waaye bëgg yonent bi moo toll noonu. Bëgg yonent bi yegg na ci moom, nit ñëw andi pañeb guro, mu ne ko ana loo ci jublu? Mu ne ko damaa dégg ni da nga koo bëgg. Mu ne fu guro ne ci sama kër na génn, man kenn du ma askal na le bëgg lu dul Sayyiduna Muhammad.
In xalli taybat. Dama bëgg na jàngi si luise, ndax tant Seyduna Muhammad bu ñu tantalee Njaasaan, Cheikh Abdoulaat Mbakke bu doon dee turandoom ba dal di tantal fii ci Njaasaan, bu ñu dee tudd Alaaji Abdul Aziz Sy Malik, loolu jaadu na. Ay in xalli taybata. Taalibo cey Cheikh Abdoulaat ay laat bay laat borom bele lay wayal. Ana soppay Cheikh Abdoulaat, jóg leen a taxaw.
Dëgg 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 Soxna Faatu.
Galo waaw.
Dari ba ci dari ma Yaasin, dari ma jigéen ju ma ne sama jeene bu ma nekk daal. Alaaji Seeku Jóob, Alaaji Seeku Jóob, xam nga ba
Ci tuuru xadara bu tedd bi ngeen ñëw muy Njaasaan, ci tuuru Cheikh Sidi Ahmadul Bekkaay Ibnu Cheikh al Bekkaay Ibnu Cheikh Abou Mouhamad Ibnu Cheikh al Bunama mi xalifatul am li tariqati al qadiriyati al bekkaiyati al muxtaariyati al bunamiya, di kontaan ci daloo gi ngeen ñu daloo. Nuyu suma papa Alaaji Jibi Diouf, man ak ku ma bokkal Cheikh Papa Diop, saxaru ngénte moom moo ko defar. Ñoo bokk dëkk Kajoor balaa ñoo ñëw Njaasaan, muy sunu bàyyi xàqan, di kenn ci suma papa. Looloo tax ku gis gàmmu Njaasaan ak ni mu mel, ku ma fekk fii dina xam ni ki ma koy war a defal ku rëy ci man la. Ma nuyu suma yaay soxna Maguette Fall, nuyu rakkam soxna Maguette Ngom, waaye nuyu suma sœur di Fat Diouf, di Fat Ndiir, muy suma rak, muy suma xarit. Ma nuyu ko, nuyu ka mu bokkal kër ga moom it, di ñaan yal na Yàlla dëppale leen, waaye teg ko ci seen loxo borom kër Cheikh Abdoulaye Ndiaye. Ñu ngi lay ziyaara, ñu ngi kontaan. Fatou da di kenn ci man, ñi ngeen jot ma yéen ñaar, sama kàddu jiitu ma. Serigne Cheikh Mbacke Gaynde Fatma waaja da ko tagg ca Ndar, ni ko Mbacke li ma neex ci yow mooy loo wax def ko, mu ni ko tuub ko, loolu Yàlla rek ko mën, waaye man Cheikh Mbacke lu ma wax rek nar naa ko def.
Kon man Cheikh Bou Diop, lu ma wax rek nar naa ko def, moo waral suma tànk yi. Maa ngi bég ci ñi ma fi fekk ñëpp. Suma ay xarit rek laa fi fekk, suma ay frère Gora Ndoye, ah Abdou Salam, Alaaji ñii ca Pikine gu njëkk ga. Maa ngi fàttali ko en 2007 bi ñuy door émission yoon wi ca 2STV, Sëriñ Mame Bou Cheybani jox ma mbubb mu rafet. Keroog ba may def émission, Gora Ndoye mii moo ko ñëw en 2007. 2008 jigadiwuma ma dem Màkka. Maa ngi fàttaliku ni lu baax dañ koy yeesal. Maa ngi bég ci mbooloo mi fi teew yëpp. Kii ma janool, maag rakkam ñoo bokkoon benn classe ca Tiwaawan, Ablaye Dieye. Nga xam ni kon samay mbokk rek laa gis. Baat bi mënatu ko. Léegi laa doon teeru sama gan muy monsieur le maire Alioune Sall, te moom man rek la bëgg. Fa gis nga sama yére yi dafa tooy xepp, ndax booba foog ñu bégal ko. Macha Allah. Maaye bi may xuus di ñëw, Yàlla xam na ni tooguma, dama dugg kër ga rek, Mamour sama rakk ñëw daal ni ma: "Ah, ña nga lay xaar." Ma ni maa ko waxoon de, foog ma def ko. Faatu, xaw ma nu ma lay def. Yàlla na Yàlla dëppale la ak sa borom kër. Mais teel ngeen a commencé de, bu leen ma def nii. Yàlla na Yàlla ful buur. Yow it ma lay nuyu ci sa turu papa Baye Ali Mbaye Seck, ku ma bëggoon la. Ndeysaan, bi muy nekk ca rajo Mboro def nañu émission, bu ñëwee foog mu yegg si ci man. Ah, soxna Maguette Fall, suma yaay. Ñii samay frère la, ñi ciy góor pap, ñi ciy jigéen samay sœur lañ. May nuyu mboole seen promoteur yi fi nekk, mboole seen waa Seras, mboole seen wollere yi, ndax suma rakk ngeen ñëwal. Maa ngi ñaan Yàlla nañ ko teewe déwén yu bari. Ku fi teew, Yàlla na Yàlla faj sa aajo. Billahi, bu fekkonte ni du gàllankoor, fii la ñuy fanaan ak yéen ba bët set. Maa ngi koy seede, ndax yéene rek am solo. Te faatu lu ñu nekk moo ca jiitu. Ñoom ñii dañu yarondoo ba pare ñuy ànd, muy ànd bu sincère. Keroog ba may def retour à la source. Ah, jërëjëf soxna. Jërë ngeen jëf. Est-ce que Yàlla na Yàlla fay leen. Ñooñu ñooy magi soxna Maguette Fall ak i rakkam, soxna Fat Kado ak soxna Maymuna. Fatou nekk ku gore. Ñoom génération suma rakk yooyu dañoo bokk di ànd te ba léegi mësuñu réeroo. Loolu di dem ba jur lu ñuy tuddee AFCBD, muy les amis fidèles de Cheikh Bou Diop. Ñu bett ma suma anniversaire, ñu ngi ko defee ren Sorano, ni ma dañ lay sargal. Moom ànd ba mu doon ànd ak ñoom moo jur turu AFCBD, les amis fidèles de Cheikh Bou Diop. Soxna Ayta Sow créé ko. Ñu bett ma suma jour anniversaire, jox ma cadeau muy oto. Démb lan ma ko indi. Kon nag li ma mën a wax mooy yal na Yàlla fay leen, ndax li ma bëgg a wax rek mooy Fatou su fi jot, parce que koo sëyloo da nga naan ko toogal, moo tax du bouger. Loolu rek la xam. Kon ñu ngi la koy dénk sa ñab la sunu xel dal, ndax nag kuy denc sa rakk ñii nga dend ak sama baay bi di denc doomam, boo defee nii da ngay dalal sunu xel. Ci famille nga, famille bi nga bokk, kenn mënatu la cee génne. Tubaab yi nee nañu quand tu épouses une femme, tu épouses également sa famille. Kon nag ci nga bokk. Yàlla na Yàlla sàmm. Papa mu ni dafa xam ni su ma jëlee.
Fa tabaarakallaahu, dootuma mën a dugal samay kàddu te dinay may dégg ci sunu waajuru tedd wa El Hadji Ahmed Bachir Kunta, mu wax ni ku lakk mburu tuddub dëkk. Kon fa tabaarakallaahu, ni nga ko waxee léegi doom, noonu rekk la. Abdoulahad Ndiaye moo lakk mburu, kon il faut ñu tuddub dëkk. Yàggul, mois de août daaw la woon, mu ànd ak ndox mu bari. Dama am sama benn jigéen mu wooma ñu maye doomam, ma di ko yóbbu mois de août, mu ànd ak ndox, ma ni ko takkal. Fa tabaarakallaahu. Kon Abdoulaat dama koy ñaanal bu baax digganteem ak Faatu, yal na leen Yàlla lafal cat, ndax ñun waa Njaasaan dawuñu leen lu dul cat, ndax lëkkaloo bi ñu lëkkaloog naar yi, leneen lu mu mën a doon rek dékku nañ ko, Waaye cat nag dañ koy muslu. Gannaaw ba ma nuyoo sama soxna ak ay bokkam, di wax mbooloo mi di seede rek ci ki nga xamante mooy Faatu, tubaarkàlla masha Allah, di sama taaw bu may ma, di sama taaw bu jigéen. Te it tubaarkàlla masha Allah, Yàlla na ko Yàlla lafal cat, ndax taxawaayu góor la taxaw. Waaye ndokk nag bi ko Yàlla dénkee ku mel ni Sëñ Abdou Lahad, parce que moom rek laa doon seet, ndax man sama judd yëpp jom la. Man su jom noppee rek pare naa ci borom. Ni day am jom, ni day am jom. Jom dafa am solo ci doomu aadama. Abdou Lahad, maa ngi jéggalu ginnaaw ba ma la nuyoo, nuyoo say bokk yu góor ak yu jigéen, di nuyu say waajur. Dafa am koo xamee dafa nekk ci mbooloo mi, di sama doom, ma lëkkaloog baayam, ñu yàgg lool, di Seyni Ba, di doomu Aline Badara Ba ca Mbuur, di doomu yaay Coro Sàmb, di nit ku baax, koo xamante ni fa tabaarakallaahu, baax mënta paase baax, mais baax bu doon paase baax, kon ma ni Badu Ba paase na baax, ndax nangu naa liggéey, waaye.
La ilaha illallah. La ilaha illallah. Def leen ni subhanallah walhamdulillah. La ilaha illallah. Coono yi la. Def leen ni subhanallah walhamdulillah. Yàlla la ilaha illallah. Waaw leen góor. Def leen ni subhanallah walhamdulillah. Yàlla la ilaha illallah. Waaw leen góor. Yaay manaan la ilaha illallah. Libaas Fatou, jërëjëf. Waaw, waaw. Yaay Fataax, yaay Razaax. La ilaha illallah. Loxo ca kaw, yaay borom doole, yaay borom doole, yaay borom doole, borom doole jeey. Anta maalikul jabaar. La ilaha illallah. Waaw leen góor, Bekay. Loxo ca kaw, borom yërmande ji, borom yërmande ji, borom yërmande ji, borom yërmande ji. Ya Rahmaanu ya Rahiimu, la ilaha illallah. Waaw leen góor, loxo ca kaw, yaay borom nguur gi, yaay borom nguur gi, yaay borom nguur gi, yaay borom nguur yeey. Anta maalikul muluk. La ilaha illallah. Waaw, waaw. Def leen ni Rabbul izzati wal jabarut. La ilaha illallah. Jërëjëf Ndiaye. Mame Sey. Waaw leen góor. Rabbul malaikati war ruux. La ilaha illallah. Libaas. Waaw leen góor. Rabbul malaikati war ruux. La ilaha illallah. Bay jin. Def leen Rabbul malaikati wa ruux. Jërëjëf. La ilaha illallah. Subuhun qudusun rabbul malaikati wa ruux, rabbul malaikati wa ruux. La ilaha illallah. Waaw waaw. Ana ñi bëgg Yàlla? Yéen ñi fi teew, Yàlla rek ay Yàlla. Boo ñëwee ci Njaasaan, Mohamed, li ñuy ubbi ko mooy baatu subhaanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar. Ku fi ñëw lii lañ lay teeroo. Ñun waa Njaasaan, yéen ñi fi teew, mbooloo mi, yéen ñi fi teew, kay leen ñu waxandoo subhaanallah, la ilaha illallah. Waaw waaw. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Waaw waaw. Subhanallah, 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 wala ilaha, Allahu akbar kabira, la ilaha illallah. Waaw waaw. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Soxna Maam Jaara. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Waaw, Guèye Sène, Guèye Sène, promoteur, ñu ngi lay nuyu. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Sama xarit ragal baxaaruma, baxaaruma. Gisal xarit asamaan amul kenoo te du aw jën. La ilaha illallah. Waaw waaw. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Sama xarit ragal baxaaruma, baxaaruma. Gisal xarit asamaan amul kenoo te du aw jën. La ilaha illallah. Waaw waaw. Gisal biddiw yi ci nekk di jëf li lee, di jëf li lee. Ko suuf si it ku ko seet ba nga seetlu géej gi nga gën ko. La ilaha illallah. Te ku seetlu sa nafs nga xam ni moo bari far. Maam Aadamaay suñu maam, te biir na ndox la di ak ban. La ilaha illallah. Waaw waaw. Ba tax na ñun waruñu, ba tax na ñun, ba tax na ñun, ba tax na ñun ku seet cosaan woyofal sa bopp ak mbiri ñun nga topp Yàlla borom kun. La ilaha illallah. Waaw waaw. Samiu dégg na la te xam na it ndax laa fu yoo lëngatu ci biir lëndëm wala am kan. La ilaha illallah. Waaw waaw. Ku raw jaliilu ni moom ilaahi mooy te Yàlla sax ku ko topp danga gore di ko sàggan. La ilaha illallah. Waaw waaw. Gisal xarit ba nga nekk di neex jaliilu ni yow nga nekk yow ci sa biir te fokk xam kero yaay kan. La ilaha illallah. Nga judd yow amuloo ba am ci àdduna, ñu wan la génne la nga ñëw ci àdduna def gan. La ilaha illallah. Ilaahu naa di la nga màgg war, nga màgg war, nga màgg war, nga màgg war. Yuma Ati Fall, madame le ministre, waaw, kooku sama xarit la. Francophonie bi Cheikh Anta di wax, kooku nu fa yóbbu. Cheikh Kébé, Serigne Saliou, jërëjëf, yal na Yàlla fay leen. Wallahi. Sallallahu alayhi wa sallam.
Dig ci bet. Jërëjëf Serigne Saliou Cheikh Kébé Guèye Sène, yal na Yàlla sàmm leen. Jërëjëf. Ah, yu ma ati Fall, kontaan naa ci teewaay. Yoonu Côte d'Ivoire boobu lu amul seede baaxul. Booba mi ngi francophonie, looloo jur ma jóge fa dem France ba francophonie boole ma ci seen compilation. Président nag fekk ko fa ni ko kay jàppale ma, moo tax mu nekk ministre conseil. Yàlla ak sama jëmm rek ko indi. Gis nga toog na kër ga dégg baat bi mu ñëw fekk ñu fii. Yàlla Yàlla fay. Gisal xarit ba nga nekk di neen jalilu di yow nga nekk yow ci sa biir yaa defoo ku xam jaro yaay kan. La ilaha illallah. Nga juddu yow amuloo, nga juddu yow amuloo, ba am ci àdduna ay ñu wat la génne la ay xam nga ñëw ci àdduna def nga. La ilaha illallah. Yu baati kontaan na. Ilahuna di la gar nga màgg war jalilu nag di la seet te xam ni daa ma saama gar. La ilaha illallah. Te am na mbër munu la la il ndawam la du ay te yow bi lay su ko yën du tardé daa bari kàttan. La ilaha illallah. Jërëjëf. Ndakaaru gee la mu rëy, Ndakaaru gee, Ndakaaru gee, Sénégal gi, Sénégal gi, addina bi bilay dafay mujj di fën, bilay dafay mujj di fën, bilay dafay mujj di fën, bilay dafay mujj di fën. Te addina ak li ci biir du tus lu dul cëri ay tan. La ilaha illallah. Jërëjëf. Waaw, kookoy borom këru soxna Fatou Kado. Maa ngi nuyu waa Pire yëpp. Jërëjëf. Ku bon te réer di ko def watul mu wàll la defal Qur'aanu sa njiit sunnas rasuulu ba yoon nen. La ilaha illallah. Allahu wahid. La ilaha illallah. Yàlla rek kay buur. La ilaha illallah. Yàlla rek kay buur. La ilaha illallah. Allahu ismu zaat.
Wa azza jamaalu kenn du gis kemam. Ay gën lu baax jóg leen taxaw ka ca Madinatu Rasul. La ilaha illallah.
Dama bañ Tijaani mere ma ndax dafa dagg lu neex. Ana Tijaani mooy manaay loolu dëgg la fa bay taalu ba Seex ma ni naa la maanaay la taxmimil masaya wo imanaay la dëgg la min masaya cey taxmimil masaya wo loolu dëgg la fa bay. Inal manaila taxmimil masaya taxmimil masaya. Loolu dëgg la fa may min ma. Ana soppay Sëñ Babacar Sy Malick, borom ba ne kaare bi du ko wengal du ko yëngal ma du ko zangala. Alhamdulillahi asa sayxu rabaawo xayrul wujudi la si ala mawlaaw. Ana taalube Seex yi seen loxo ca kaw bara loolu dëgg la fa may. Ana soppey Sëñ Babacar, ana soppey Sëñ Babacar, kuy taalube Cheikh loxo ca kaw di Aboubacar mbay mi ci bi maxnaa bàyyi sëñ Maodo Si Sëñ Babacar Sy Malick wo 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 xamee ma mani arabutul wara sarxan. Mani kuy taalibe Cheikh jógal taxaw ca kaw ñu màggal arabtul wara sarxan. Way wi dafa xew. Mani arabutul wara sarxan wa xarban wala ara kabidi fadal Mansour fii. Lii dafa xew kabidi fadal Mansour fii. Laay laay la la kabidi fadal Mansour fii. Lii dafa xew isa sabaxal akwaan yawman yawman ilal la yakunu yakunu imaman ayakunu imaman lil wara wal wara wal wara wal wa Mamadou Mansour Mamadou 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 Mansour ma jagal soxna Fatou Diouf la ni wa Yàlla sëñ Bay Mansour. Xanaa woy wi neexu leen, ku woy wi neex jógal taxaw ca kaw ñu màggal Serigne Babacar Sy. Le way bay la jëbe may bin masaya la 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 la. Ah, ku sopp Sëñ Babacar Sy Malick bërë bërë gaare bay laay laay la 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 waa way ba laay la jëbe may bin masaya. Dëgg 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 waay laay la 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 waay loolu dëgg la. Man arafutul wala sarxan ay wa xarban wala ara ko
Mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah seydina Muhammadan rasulillah sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yi, maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen jox seen wàccuwaay yéen ñépp. Di jiital ci nuyoo bi nag sama soxna su ñaawul si toog, ndax nag fii ma taxaw tey Laat sama doom la, indiw ma fi, yaa ma fi indi. Ndax Laat mii moom maa ko jur, ñoo bokk menn maam. Woy wi liike na ko léegi ngeen di dégg. Déthié Ful Njoogoy maamam, Amari Ngoone Sobelay maamam. Yaari njoogu ak tabaru njoogu, njoogu maa njàmbal jiwaan yooyu noonu. Naa ko yooyu noonu. Kon Laxaat fu mu jël jabar war na ko, kum nopp nga nangu. Sama doom ji, sama turandoo sëriñ bi, kum nopp nga nangu. Waaye bi mu ko defee fi mu ko war a defee, def ko ak ki mu ko war a defal, jël ki mu war a jël, saa bu xewle mu ñëw taxaw ci tànkam. Ndax Laat Njaay mii ak Jéey mii ci sama càmmoñ, kenn képp lañ ci man, duñ ci ñaar. Du bokk gi ma bokk ak moom, waaye bokk gu ne xarit da cee am. Moom xam na ni ñoom ñaar ñi comme benn nit lañ. Bugguma wax ñoom ñaar, kii defe ni kenn ñaari nit laay waxal, fekk kenn ki laay waxal. Su ma nee Laat, Laat ak Jéey laay wax. Su ma nee Jéey, Jéey ak Laat laay wax. Kon bu ma neexee ma ne Laat képp wala ma ne Jéey képp. Moom xam na ni kon ñoom ñaar ñii man maay seen ñetteel. Am déet Laat? Loolu la Yàlla def. Bëriw ma waxtandoo, bëriw ma xarit, waaye am naa ay xarit yoo xamante ne ñaar ñii la, damay ànd ak ñoom di doxantu. Kenn du ma xam ci dëkk bi, kenn du ma xàmmee. Yenn saa yi ma am sama moment de folie, bëgg a dox ànd ak samay xarit. Su ma bëggee ànd ak samay xarit, ñaar ñii laay àndal. Léeg-léeg ma dugg ci L200 bi, wëndeelu ba doyal, seet Dakar nu mel, dox sama soxla, dellu si waat. Loolu nag ak xaritoo la, ndax man ci oto bu ñuul damay neex a xàmmee, man ci grand mbubu damay neex a xàmmee, mais man ak blouson ak pantalon ak casquette ku ma neex a xàmmee. Ma def ko ànd ak Laat wala ma def ko ànd ak Jéey, dox sama soxla. Kon loolu cër la. Réew mi nag amel naa ñépp njukkal. Moo waral bu jataay amee, bu naree taq suuf du ma ko fekk. Ndax nag man Cheikh Abdou Lahad Marema Jaxate sama sëriñ. Dama ñaaw lool, gàtt lool, ñuul lool, waaye am fayda lool ba mel ni sama sëriñ. Dama am fulla, am fayda ba mel ni sama sëriñ. Bu jataay naree ñaaw rek, Maam Jaara du ko fekke. Te kii juddoom taqul, ab deram taqul, taaram taqul, du def bis muy taq. Kii maa toog fii ci wetam, du ma toog ci tànt, wax naa ko juróomi yoon. Ndax sama jëmm ci tànt, léeg-léeg da ngay gis nit ñi dootuñu mën a toog, te loolu lépp agitation bi koy waral mooy bëgg gu ñu bëgg Soxna Jaara. Te Yàlla moo ko def ak yonent bi ak Sëriñ Touba ak Cheikh Abdou Lahad Mbacké sama sëriñ. Waaye nag léeg-léeg damay bëgg a may nit ñi ñu feeñ, moo tax toujours damay bëgg su ma ñëwee rek éclipsé wu dugg ci biir. Njaga moo moom bis bi, ndax lu mu laxaat moom njagaa ko moom, ndax Njaga ak Laat bañ nekkee xale ba léegi ñooy ànd. Njaga, yow yaa war a tëdd, yaa ak ñoom Birahim Naar ñële ak ñoom Mbeng, ngeen tëdd, ñëpp jàll ci seen kaw tey. Ñëpp leen war a joggate ngeen tëdd. Fii ku fi bëgg a woy ba fajar, war ngaa mën a jël micro bi, tagg yonent bi, wax loo bëgg a wax, géwél yi wax, te kenn du leen dagg, surtout yéen, ndax yéen a moom seen bis. Ñi ñëpp seeni gan lañ. Boo amee gan nag da nga leen di teral. Xam naa ni nag li fi xew dama ko bëggoon a jël micro bi pour wax ko. Xër la, xër képp la nag, ndax nit ki boo dee ànd ak moom Ba Yàlla def man mii sax léeg-léeg faama ni Maam Jaara sama yëf la, sama alala de daan sama alala, Maam Jaara sama alala, ma mel ni mone. Loolu yëpp li ko waral mooy li may ànd ak moom yàgg. Kon yow yëfi njaga nga, moo tax mu yaakaar ni bu bis ñëwee moo la war a moom. Nangul, nangu naa, ndax ñoo bokk suñu ginnaaw raay. Bu ñëpp ñibbee ñooy jël suñuy saret ak suñuy pëna dawal ko dem ginnaaw raay. Nun fii bis bi ñun ñooy dëkk yi, yéenay gan yi. Yàlla na guddi gi neex, Yàlla na guddi gi yaatu, Yàlla na guddi gi sell, Yàlla na fi teraanga wàcc, Yàlla na fi barke wàcc, barke borom guddi gi. Ndax bis bi dañu ni doom bu juddoo ba am 8 fan ñu ne dañu koy sàkkal tur. Kon kookee ma demoon siyaare ji ñaari yoon, kookee nañ ni moom mii ci bis bii la turam wàccoon. Kon ni nga ko sagalee nii ba defal ko ko nii, ñu defoon ko daaw ci kaw mu nelu yem, waaye comme moom ay mbiram day yokku, boo moytul bu déwénee bâche bi fële la jëm. Ci barke sallallahu alayhi wa sallam, borom guddi gi laat, Yàlla na nga ko yàgg mën, yàgg koo taxawee, yàgg koo ànd ak sa njaboot. Jërëjëf jéey.
Go Parfum nee na, Go Parfum nee na Fama Fay kaay. Ma ne ko lu ko waral, mu ne ma Maam Jaara Fam, sa Maam Jaara Fam nee na xam na ni nag tubaar fakàlla kilifa nga ci réew mi, may na la un an assurance, may la atum Yàlla ngay xeeñ parfum. Lim lay may nag moom nga may jox. Go Parfum mi ngi nii toog tànt.
Naa Muhammad déggal mbay ngoog. Mbay taxawal foofu, mbay taxawal foofu, mbay taxawal foofu, mbay taxawal foofu. Jàppal ma laa, jàppal ma.
Maam Jaara baax du rab bàkkaar dee su ko fàtte, Yàlla du dee, moo tax mu def leen lu leen neex, lu waay leble moom ngay fayu.
Sama xarit la. Go, merci beaucoup, merci beaucoup. Sama xarita mbay moo ma yor taay, mooy sama géwél, mooy neexal sama manifestation politique yi. Waaw, merci beaucoup go. Macha Allah, tabarakallah. Barki démb laa fa jóge ci moom, mu dalal ma ak sa sowe Yàlla. Macha Allah. Merci beaucoup, merci beaucoup, merci beaucoup. Ma sallallahu alayhi wa sallam. Damaa yàgg ci géew bi, damaa yàgg ci géew bi. Xusey gi la merci. Ay waay. Sallallahu alayhi wa sallam. Bismillah, ma bëgg a eggale sant bu baax góor gi Ibrahima Diouf, baayu Fat Diouf, di sunu goro, nga xam ni moo ñu yaatal ba ñu yaatu. Góor gi Ibrahima, bi ñuy ñëw fii Diouf di jël si Faatu mi, dara xewu ci, diisaloo ko, oyofal nga ko ba mu oyof, joxe ñu ko ci taalibe. Biñ ko yoree ba tey ci taalibe rek nga ko bàyyee ak ñun. At mu jot nga may ñu ñu làng fii ànd ak yow gunge la ci sa bis, ndax bis bi sa bisa. Kon maa ngi leen di ñaan ngeen ñaanal yéen ñépp góor gi Ibrahima Diouf mu yàgg fi lool, Jibi Diouf mu yàgg fi lool te wér. Kon ñoo ngi koy ñaanal ci barke rasulul alamina, mi ma bëgg ku dul moom, mi ma amul ku dul moom, mi ma soppul ku dul moom. Dogu naa ko ci barke yonent bi. Yàlla nañ ko fekkee waat déwén bi jaay Seydil Wujoodi. Goo, maa ngi lay wax ne kii ñi ma àndaloon barki démb dem ci moom, ñi ngi ci saal bi, muy Sëriñ Abdou Karim Mbàkke borom Makaarimal Axla. Mu bëgg ma lool, sopp ma lool. Taalibeem bu mag boobu ngay dégg ñu koy wax Fatou Kiné Gueye, te mu jox ko kër gi mu penkowu, sama administré la. Bis bu jot maak moom, mu bëggee ma ko, jàppe ma ko, teral na ma barki démb ci màggal gi. Barki démb mu wooma ma dem ak sama coalition Wàllu Sénégal fekki ko, mu teg ma fi mu teg parfum yi rek, ndam rek. Kon maa ngi lay sant di kontaan ci addiye yi Serigne Touba ji nga ma jox, bég ci lool, di wax ni Yàlla na la ko Yàlla yombalal, Yàlla na la ko Yàlla gën a may. Yàlla na nga yàgg. Li nga ciy wutit, Yàlla na la ko Yàlla may. Bi jaay Seydou lu joodi tant bi yëpp maa ngi leen di gërëm. Ibou Ndiaye ñoo ko bàyyi sama mag. Gis naa ko fi léegi. Tubaarkàlla.
Bu Jóob di sama mbokk njóobeen, di nuyu ki nga xamante ni mooy xalifa jataay bi, di suñu soxna su baax si way juróom yi toog, ñu ngi koy nuyu bu baax, moom ak sama baay la woon, baay ma jama Jóob, xam na ko bu baax a baax. Boo gisee ñu jox ma kàddu, boo wooree ba ngoon ndogu rek ngay bëgg a gis. Te yaakaar naa ni ñi fi toog ñëpp Cheikh bu lañ bëgg a dégg, bu doon te ni ñaari baat lay wax sax ñu bëgg ko doog a tas mbooloo mi. Waaye Abdou Lahad Ndiaye day kenn ci ñun. Maa ngi profité di ko nuyu bu baax, di nuyu suñu doom jële di Makan, nga xam ni papaam moo nu tàggat ñun ménager yi ci wàllu làmb. Di nuyu sëtu ndaa dàll bii nga xamante ni mooy Saam, di nuyu Go Parfum, ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu bu baax a baax. Di nuyu Góora Ndoy ak Makan suñu doom. Góora Ndoy, maa ngi lay nuyu bu baax. Kat tey day bisu sant, tey bisu sant la. Di nuyu sama mbokk ménager yi, ñoom As, ñoom Pape Diagne Seras, ñoom Bëgg Fàllu, Amadou Sy CTO, ñoom ñëpp dañoo bàyyi seeni soxla tey ñëw teewal Abdoulaye. Tey bisu sant la, ndax Abdoulaye day suñu rak, ñu ànd ak moom ci lu baree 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 bari. Waaye gis nga kii ñàkk ànd ak moom wóorul, ndax dafa man nitam. Man mii damay ñëw di ko seet si këram, ñuy toog di naan ataaya, mu ne ma: "Grand frère, man dama bëgg nga am kër fii ci sama wet." Mu di ko dox, di ko dox, di ko dox ba ma jënd kër ci koñu këram di ko tabax. Moom Abdoulaye mii nit la koo xam ne dafa mën nitam, ànd ak moom da nga ciy gis sa bopp. Keroog bi mu ñu yebalee ñuy takka jël si soxna si, bi ma koy rendre compte, dama ne ko li ma gis tey sama xel dal na ci soxna si. Mu ne ma ne ko bi ñuy départ day taw, bi ñu koy may ñuy xutba day taw, bi ñuy génn Njaasaan di ñëw ma lay rendre compte day taw. Kon xéewal dong la. Yaakaar naa ne ku fi ñëw daaw ñëw fi ren di nga xam ni soxna si jig nañu lool. Tey it taw na. Kon nag mbokk yi, tey day bisu sant, waaye maa ngi nuyu Jéy Seen. Jéy Seen maa ko tuddee force tranquille. Xamul tax ma koy wooyee force tranquille? Day def lu baree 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 bari, di wax lu tuuti, di def ay jaloore yoo xamante ni ku ñu ko nettali nga ne kooku mooy kan. Ma xool xool aw ma lu ma ko tuddee, ma ne ko force tranquille, mu nga nele toog di doomu ndey Abdoulaye Ndiaye. Tey nag bisu cant la, il faut ñu gërëm Abdoulaye, di leen xamal ni xale ngi nii boo xamante ni ku mu àndal, ku mu àndal, soo gisul sa bopp ci moom, dama nga seetiwaat sa bopp. Man nag daf may wax ni ma: "Grand, ku may xool ci yow dina ma mere, parce que bu may jëflanteeg yow du ma ànd ak sama sago. Fu mu nekk maa nga fa, lu muy def ma ànd ceeg moom, lu muy dugg woo ma wax ma ci." Ku mel noonu nag, bu dee sa rakk jox la cër, wax dëgg Yàlla dina la bàyyi nga yàq say nelaw, ñëw yendul ko, ñëw fanaanal. Kon nag ñu ngi koy gërëm, di ko seede mbooloo mi yëpp, di xam ni Abdou Lahad Ndiaye daal, Abdou Lahad Ndiaye réew mi la. Na ko ñëpp ñaanal Yàlla ci bisu tey bii nga xam ne Seydina Mohamed moo tax ñun ñëpp ñu daje fi. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla defal ko sutura. Du nuyu nag Maam Jaara Faam, nga xam ni sama seexu Màkka la, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, di ndokkeel mbooloo mi yëpp. Buur, jërë ngeen jëf.